Metti nag mu jël ko tey.
Waaw kay.
Nan lay waajalee loolu? Mais Boy Niang, tey jii mën naa ni pression bu metti moo ñëw. 100% Pikine wala 200% Pikine. Tey noo war a bëree pression boobu? Pression Pikine gépp nekk sa ginnaaw, yabalaat la nga war a duggaat biir Parcelle am loo fa jëli. Te ña fa demoon ñëpp dañoo dellusiwaat, kenn amu ca ndam.
Kenn amu.
Pression boobu nan la koy dundee tey jii?
Kon ñaari question yi Modou Lo mooy jëkk a tontu.
Waaw, baal ma balaa ma répondre question bi, maa ngi gërëm président Khadim Gadiaga, sama mag Ibou, directeur technique Rock Énergie, ay ñoom yaaram, staff Rock Énergie yëpp ak staff Jàmbaar ak ñëpp ñu may àndal. Waaw, dañ ma posé woon question fii la woon, defe naa 2STV di ma wax.
L'œil du tigre.
Waaw.
Et puis ñu leen di fàttali émission bi c'est l'œil du tigre.
Waaw, l'œil du tigre.
Voilà, ngeen xam ne émission bi l'œil du tigre la.
Spécial l'œil du tigre.
Et puis ñuy remercier bu baax Mbaye Fall. Encore une fois jërëjëf, lii yëpp yaa nu ko may ñu mën a def ci l'œil du tigre li nga xam ne moo di face à face. Modou, ayca vas-y.
Waaw, Yàlla dogal na ni làmb moom daj nañ ci bu ne, bu ñu bojj ak bu ñu boxam, ba tax na yëpp dañ koy gérer rek quoi, xam nga di ci liggéey ak staff Rock Énergie ak Jàmbaar, ba tax na bu métteeg bu yomb.
Non.
Yëpp ay waxin la rek.
Modou moo déedéet, Modou génn nga ci bu yomb bi, léegi ci bu jafe bi nga jëm, loolu la la wax.
Non, àdduna amul lu yomb, waxin la rek comme ni ma la wax, lu yomb am.
Mais am na lu jafe.
Non.
Am na lu gën a naqaree bëri, voilà, gën a.
Mais loolu lépp dañ koy gérer ak staff bi, xam nga lépp ñu ngi ciy liggéey rek, incha Allah jëm le 1er janvier.
Ba nga xam fi ngay jaar waa.
Waaye affaire bi loolu Làmb dam yi la quoi, vraiment.
yooyu daal.
Te ñoo ngi jéem a placé suñuy pion fu baax pour bis ba, waaw ñu.
Et puis nee woon nga sa adversaire Boy Niang day calculer. Waaw, day calculer, day teg tànk, teg tànk, day calculer ni muy bëree. Yow loolu nga waxoon, tey jii loolu ngay wax ba léegi wala?
Waaw, mais loolu la ñuy wax, xam nga moom ku ko xam ak bëreem, xam nga xam ni muy bëree. Mais comme li may wax rek, man Yàlla dogal na ni bëri naa ak mbër mu nekk ci làmb ji, xam nga mos naa ji daal ku ne. Boo tax na bu ne rek xam ne duñ koy gérer, incha Allah.
Est-ce que bëre nga ak mbër bu bari calcul comme moom?
Mais la nga ëpp ñëpp calcul.
Ah.
Ma ne Lac de Guiers ëpp ñëpp calcul.
Waaw, mais daanoo Lac de Guiers.
Waaw, mais arbitre yëkkati na sama loxo.
Ok.
Waaw.
Waaw, loolu ndam.
Ok, ndam la.
Yàlla mooy ñu tarak fekk rek ba le premier, incha Allah.
Mais Boy Niang du Lac de Guiers de.
Non, mbër la rek vraiment.
Boy Niang day fekki de.
Mbër la, champion la.
Te neexoo ngeen.
Looloo ko tax.
Te dafa mer.
Mu yegg si tey.
Te c'est un lion blessé.
Non, lion blessé lan moo war a blessé la xam.
Ndaxte daan nga ñaari ay mbokkam. Te loolu la bëgg a faj.
Non, vraiment loolu làmb la. Loolu moom bu ko indaalee lay gën a yomb sax.
Ah bon?
Ah oui.
Day gën a yomb.
Ah, bu indaalee mer lay gën a yomb vraiment. Ah oui.
Bu indaalee ñaari defet yële.
Ah oui. Non, bu ne ñaar sànq maa ngi gis Bouba Diop ci ginnaaw, problème la ak Cheikh Dieng, mooy wax katam bi. Cheikh Dieng léegi moom def naa mbër mu yàqu la, maa ko fi seen sànq dañooñ kese ñoo ñëpp jaar naa ak ñoom, bëri naa ak ñoom.
Xam nga xame ngeen. Ah kon.
Tafa Gueye.
Cheikh Niang.
Ndax Modou ñaar rek la fa daan, du ñaar rek, ñaar ñoo bees ñoo mujj, mais yaakaar naa ne am na yeneen mbër yoo xamante ne dëkk nañ Pikine te mu daan leen. Modou, ñooyu mbër ñan lañu?
Damay tooñ, loolu sama ginnaaw la nekk. Bëri naag Boy Niang, doomu ndeyam la. Bëri naag Bouba Diop sànq, waa Cheikh Niang di moins. Waaw, Boy Niang damay bëri.
Ñoom da nga leen a daan wala la noonu?
Non, dama leen daan kay. Sama deuxième combat yow Bouba Diop ba may bëri, yaa doon bëri Lac de Guiers. Dañ koy daan nii Ma doon bëri.
Sama combat Lac de Guiers.
Mais comme day wax yooyu yëpp ay tooñ la, sama ginnaaw la nekk, fàtte naa ko. Moom laa amal bis le 1er janvier. Nekk ci di ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm ak salaam, may moom ci kaw.
Li nga ñëwee woon ngay ñëwee.
Bécaye dañ Yàlla may talak fekke.
Bécaye, kon boog Boy Niang léegi ñeenti revanche la war a jël, c'est trop hein.
Ñeenti revanche.
C'est énorme.
La war a jël la waa Pikine jël.
la war a nettoyer.
Ñaa kon.